Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, di sàkku baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal ci biir Tektal TV. Ñuy ndeeti kan? Serigne Abdou Khoudoss Faye imam, nekk ci Aslem Grand Yoff. Nga xam ne ku dugg Aslem Grand Yoff di seetu fajkatu kum ñaankat, moom lay seet, en face Brioche Dorée bi. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, yaa ngi ci Tektal TV, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te di la bëggee?
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Badiu samawati wal ardi wa ida xada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Qalat rabbi anna yakunu li waladu walam yamsasni bashar. Qala kadhalik allahu yaxluqu ma yasha ida xada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda bilxaq wa yawma yaqulu kun fa yakun. Innama qawluna li cheyin ida aradnahu an naqula lahu kun fa yakun. Ma kaana lillahi an yattaxida min waladin subhana ida xada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Wa huwa alladi yuxyi wa yumiit fa ida xada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Loolu mooy limu kun fa yakun yi nekk ci Alxuraan. Ñoo ngi sant ñëpp di am mbégte ci yéen ñu ñuy seetaan. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di waxati toujours rek ci ñuy jiital suñuy mbir, mooy suñu yaakaar te ëllëg Cheikhul Khadim, nga xam ne amuñu lu dul moom, moom la ñuy jiital ci suñu lépp gannaaw Yàlla ak Yonent bi. Di nuyu mboolem kilifay diine yëpp ak kilifay aada yi, di am mbégte ci mboolem ñu ñuy seetaan. Cheikh, maa ngi dellu di la nuyu bu baax, di am mbégte ci def ak yow émission. Yow ngay nit ko baax, koo xam ne da ngay yaatal xam-xam, di seeti ji nga xam ne Yàlla da leen a dénk xam-xam, nga leen di génne. Ndax dañuy wax ne léeg-léeg da ngay gis ñuy juum naan sëriñ yi génn ci télé bi amuñu xam-xam, waaye loolu njuumte bu rëy rëy la. Ndax jamono moo toll foofu. Ndax bu njëkk bi fi biñ fiy nekk, suñu maam yi ngi fi nekk di yëngatu ci alxuraan ak faj, ñi ngi fi woon, waaye boobu télévision amagut, rajo amagutoon. Bu amoon ci jamono yooyu, ñi yor rajo yi danañ dem génne leen, ndax tas xibaar du yem ci mbiru information rek, waaye da ngay seeti fi xam-xam nekk, nga génn ko ngir yaatal ko.
Mais foofu dama dafay wax sax leen, màggal Tuuba, aj Màkk ak gàmm yëpp dañ koy wax ci télé bi ne mi ngi am. Kon génn télé araamul de, toog ci télé wax lu dul dëgg moo baaxul, toog sa kër wax lu dul dëgg baaxul. Da ngay dégg tam ñu naan ko ay da àll ba lay nekk. Waaw, kon daal boo toogee àll ba rek moom mu waay yow nan ñu dimbali waay.
Ñun ñi ñëpp kenn juddoo fi Dakar.
Wax dëgg Yàlla.
Fa lañ jógee jàng ba ñu jàng ba noppi, biñ fi ñëwee sax mutul ay fukki at ak yooyu.
Waaw.
Ci foofu lañ jógee te suñ lépp a ngi foofu. Boobu kon nag Ndakaaru day dëkk boo xam ne mooy capital bi.
Mooy capital
Nit nag ab réew ba fa nekk, li ci ëpp ci lay yëngu ca capital ba lay nekk, loolu kese la.
Jeex na.
Waaye président yi fi nekk yëpp kenn juddoo fi Ndakaaru.
Jeex na, ñoo naan Dakar kenn dëkk fi. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tam bët yi neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro bi da nga koy fonk comme ni ngay fonke sa taatu gaal, mooy fi ngay denc sa yére yi nga gën a fonk. Numéro bi bu la rëccee mooy ruux ruux nga siiru, ndax wa àddunaa koy wër. Maa ngi leen koy jox, mais ñu bari këru nañ ko sax. Defal 77 254 16 89, 77 254 16 89. Am na WhatsApp, nan ko bàyyi ak waa bitim réew. Beneen bi 77 049 32 88, 77 049 32 88. Serigne Abdou Khoudoss Faye imam, Serigne Abdou Khoudoss Faye imam, Serigne Abdou Khoudoss Faye imam, nekk ci Aslem Grand Yoff, en face bi Brioche Dorée bi. Kuy seetu fajkat kum ñaankat moom ngay seet foofu. Taximaan yi yëpp ranga fa la nekk. Kon bis yëpp lay liggéey bu baax a baax a baax a baax. Dina ñëw ci bis liggéey boo xam ne que nag daanaka moom nga jagleel mardi ak mercredi, mooy yi nga xam ne que nag mooy rab. Rab nag moom déglu leen ma fi, waxuma sëriñ buy théâtre de, am na sëriñ soxla dana dur, ah di nga bàyyi li nga def, di nga bàyyi jàmbur, waxuma yooyu de. Kuy faj rab ba rab bi dem ba yàqal nit ki, nit ki doxi su yeneen soxla di faju leneen lu dul rab, parce que am na sëriñ soxla ni faje rab comme théâtre. Moo tax man nekkuma ci yooyu te yow nekkoo ci yooyu. Moo tax mu bëgg indi leen koo xam ne am nañ ci yaakaar ne mën naa faj rab ba mu wér.
Xam nga di faj rab, di film, di ko film, di film nit ki.
Di filmer nit ki.
Di kii, gis nga sax léeg-léeg ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir ñuy yàqante ci biir.
Yàqante seen biir.
Ndëg maa fayoon moo tax ma doon defal loolu. Xam nga lu nit daal da ngay tegu ci jub. Lépp dekk lu naturel, lu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, bañ cee dugali caaxaan ak i tappale.
Ak i tappale.
Parce que am na ci loo xam ne laajut caaxaan, laajut tappale, surtout lu jëm ci mbirum faj. Loo xam ne ci alxuraan ngay faj ak mbiru cosaan, da nga koy teg ci yoon. Boo jërut ngay filmer nit ki di ko wane dara. Ku la gëm Baax na, ku la gëmut tamit bul forcer kenn. Waaw, Yàlla sax ba mu waxee loolu la wax, ku gëm nga gëm, ku gëmul nga weddi. Waaye kenn du forcer ci nit dara ngir bëgg nit ñi ñëw ci yow ba tax ngay wax loo xam ne amul, loolu jëru ko. Ñun daal li ñuy def dañ koy def ci sutura. Képp ku ñëw da nga faju ba wér te kenn du yëg ne ñëw nga fa ba faju. Mbirum yëpp faj nañ ci nit ñu nekk. Ndax loolu suñu ndono la ci.
Buñ doon tënkal comme waxtu bi guddul, mais ci signe rab, ku ko am mu xam ne rab la am, nan nga nu koy jox signe, nan lay mel?
Ci li nga xam ne nit ki bu ko amee, nit ki day gaaw a mer.
Day gaaw a mer.
Day gaaw a jaxasoo. Lim bu fekkoon amoon na alal, alal ji mën naa jekk-jekk di wàññeeku. Mën naa dem ba jeex. Nit ki tamit day def lu mu yaakaar mu tas.
Lu mu yaakaar mu tas.
Lu mu yaakaar mu tas. Nit ki day soxla di wéet. Bu ko amee demee dootoo bëgg a toog ci biir nit ñi. Day mel ne dootoo wóolu nit ñi tamit. Waaw. Daa de sa diggante ak nit ñi sax day am jafe-jafe. Dootoo mën a dund ak nit ñi normal na nga doon dund ak nit ñi, dootoo ko mën. Mooy waral lu leen dig ñaare doo ci jot, loo toog di ko xaar it doo ci jot.
Mais côté boobu damaa dem ba dégg ñoo xam ne dañ dem ba jàpp datu mariage mu yàqu, ñu ne rab a ko yàq. Li ñu koy jiñ yëpp moom la ah.
Loolu lu am la, lu am la, lu day yàq, day am na ñoo xam ne dañuy jàpp bis ba mu yàq ko. Wala nit di la bëggante yow dem ba ci biir. Nit kooku sax mën naa génn àdduna. Am na rab yu am doole yoo xam ne mën naa rey nit ci ki lay bëgg, parce que rab bu nekkee ci jigéen du bëgg jigéen gi am borom kër. Bu nekkee ci góor tamit du bëgg góor gi am soxna. Moo tax bu nekkee ci nit, moo tax ñu naan sëy dañ koy xool, yu mel noonu bokk na ci. Nga xool ko bala nga cee dugg, loolu lu ci am solo la. Yeneen yi nga xam ne da koy def tamit mooy day dem ba dofloo nit muy dox ci mbedd bi. Day dem ba nit ki nga xam ne day toog benn place jekk-jekk di reetaan te doo xam lu muy reetaan, fekk rab la. Day jàpp bopp yi di ko metti, surtout jigéen ñi bopp yi metti moom ñun am nañ ci fajin bu gaaw boo xam ne buñ ko defee ci mooñu cere lañ koy def. Jox la ko nga boo ko tooyee mooñ gi nga tooyee ci saafara si diw ci sa bopp bi mu fanaan. Am na looy lekk boo xëyee rek bopp bi day sedd ak lu métti métti métti.
Ak jigéen ñi ni la bopp yi metti sonale.
Waaw, loolu moom ñooñ moom ku ci ñëw rek xam nga tàggoo nga ak moom bopp yi métti, muy góor ak muy jigéen, ndax loolu rab da koy def. Kon bu jàppee nit ki daal mën na ko def ngelaw tamit am ñoo xam ne seytaane rab day so def seytaane jinne yi daanaka yëpp xeeti jinne la rek. Sef seytaane dugg la di la yàqal, di mel ne luy dox sa yaram yi di jaabante. Yooyu da koy def. Loo yaakaar mu tas, loolu sa mbir dëgër, looy lijjanti doo ci jot. Booy bu yàgg sa borom kër toujours yéen a ngi am problème di xuloo.
Maanaam bu soree nga namm ko, bu ñëwee ngeen xuloo.
Mi ngi noonu, te ba boo ci defee ay xeetu noob ak yooyu du tax mu jàpp. Ndax bu fekkee ni ki dafay amee rab, fajoo rab bi dem di ñaanlu sa diggante ak sa borom kër, da nga naan gars yi mënuñu dara, fekk la nekk ci yow mooy rab. Il faut ñu faj ko, noob gu ca man dara. Moo waral sëy yu bëri léegi ñi ci jafe-jafe dem tribunal ak a ñëw. Gàllankoor yi sëy yi bëri na ci lool, te lépp li ko waral du dara lu dul rab.
Te rab daal yow loo koy dindee moom ay càngat la wala?
Càngat rek, càngat yu gaaw yoo xam ne bu ko nit ki defee benn ñaar ñett mu deñ.
Barke Rasulullah, xam-xam jigéen na am ñoo xam ne coono yu ni teg nit ci rab ak yu mel noonu ndekete ah. Kon sëñ Abdou Khoudoss Faye, numéro yaa ngi nii ci écran bi, bind bi leer na baax, nga jël fekk ko ci Aslem Grand Yoff, fi la gars yi magam jëm ñi comme ñàkk am doom yëpp ñu jiñ ko rabit, boo ñëwee day am.
Day am jigéen ñi nga xam ne ñi ngi sëy te amuñu doom, góor ñi sëy te amuñu doom.
Ak borom règle yi retard ak yu ñuul ak
Rab da koy def yëpp, rab da koy def. Bu mu ci ma doon boo ñëwee moom incha allahu rabbi ak nu mën a mel dana saafara ci lu gaaw ndax nañ.
Sarax yi ni wax na ba da ci amaale wala parfois léegi.
Waaw, dana ami sarax léeg-léeg nag gaa yi sarax yi ñu dugal ci bokkut. Waaye dana ami. Waaye mu njabar day lu wér loo xam ne def nañ ko yonent bi mu jàpp. Te Yàlla lépp lu ñu bëgg a misaal da koy jaar ci ki nga xam ne moo gën ci ñun. Ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne daan doyloo noo Yàlla, waaye ñëpp Yàlla lañ doyloo. Yonent bi gën a doyloo ñëpp Yàlla. Ndax yonent bi amul ku dul Yàlla, mu Yàlla direct la woon, dara doxu ci woon. Te njabar nañ ko, njabar ga jàpp ko ba sonal ko lool. Ba gis ngeen ci lañ wàccee suuratu naasi ak falaxee ak naasi. Nga xam ne fas-fas yooyu dañ doon jàng muy tekkee di jàng muy tekkee ko, ndax teen boobu ñuy wax ci teen boobu ci lañ sànni woon jógaloon kii bi. Ba nga xamee ne jàng nañu aaya yooyu yëpp ci la njabar ga toj. Waaw, kon nag njabar moom nit moo koy def nit. Du junnee koy def.
Ñuy dem ay beneeg yooyu yàq nit ba mu kii.
Fétis yi ñu ngi koy def xeetu ginne, am na ñoo xam ne dañuy dem ragalul Yàlla. Dem na diw bi daal dama bëgg nga yàq ko. Nit mi tëdd feebar ci hôpital, ñuy dem hôpital di def ay analyse ak scanner ak lu ne ñu def ko, fekk njabar ko jàpp. Ñu bëri ñu ngi tëdd ci hôpital yi. Fa la ñuy tëdd ba faatu, wala ñuy jàbbante rendez-vous ba génn àdduna. Ndax la leen dal fajuwuñ ko. La leen dal du fajum hôpital. Moo tax da ngay booleel ñaar yëpp.
Ba mënut a ñàkk a dem hôpital tamit boole ci mbirum ñaan.
Mbirum ñaan.
Waaw, ndax njabar gi képp mën na la jàpp wala mbirum rab ngay dem hôpital ko ñu doo wér. Nit daal moo koy def nit moom njabar ngir yàq moroomu nitam. Nit dana ko def nit ba du mën am doom. Nit yàq nit ba dootu mën am alal. Nit ñu dëddale ñaar nit ba fi ñu toll ñu ngi xoloo. Sëy yi ci bëri ay dëddale lay doon. Rab da koy def, ay ci ëpp dëddale la. Yaa ngi wër liggéey, mënatoo ko am, sa place ña fa doon ñëw ñëwatuñ fa kala jege.
Am joueur yoo xam benn sélection la ñëw équipe nationale dootuñ fa jaar.
Njabar la, njabar da leen di jàpp. Yooyu yëpp njabar la.
Mais li ma jaaxal, xeetu njabar ak liggéey yooyu dafa mel ni ñu sérieux ñi rek lay dal, ñu ñàng ñi duñu am problème quoi, mais ñi jàppee defuñu dara muy dara ñooy am problème quoi.
Waaw, ñooñu lay gën a jàpp. Ndax te ñooñu dañoo sàggane seen bopp, bàyyi seen bopp. Comme li nga wax rek, tubaab yi sax léegi pourtant ñi ngi ñëw. Man Yàlla xam na ne tubaab yi, li ma xam ci ay Sénégalais yoo xam ne dañ ma booleegi tubaab, nga leen di jox ñuy sangu, kenn xamu nu mu toll. Waaw, léegi tubaab yi sax xam nañ ko, damaa jëleel nag Afrique.
Xam nga nuy def, dañuy dem xool Pa Ibra Diouf Njaxaw Ñoxo Baay, ñu ngi koy nuyu, mu dem xool yi lan la wax ak sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, ñu dem.
Wax ci doomu aadama boo xam ne képp kuy sénégalais te masa jaar kabineem gis nga jëfam, muy sëñ Abdou Khoudous Faye. Bokkul ak sëriñ yi jibar njibar yi de. Moom bu fekkoon ne tey doomu aadama dañ naan fajkat, fajkat la, dina ñaanal doomu aadama bi, dina jox doomu aadama bi ay sunguf, dina jox doomu aadama bi ay reen, waaye amul kenn koo xam ne mas ngaa dugg ci cabinet bi, ñëw ci cabinet bi diis ko sa soxla te Yàlla antuwu ko. Kon sëñ Abdou Khoudous Faye daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, yokk aw fanam, defal ko jàmm. Mag day du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Képp koo xam ne day dugg nga ci biir cabinet diis ko soxlaam, lu mu man ci defal la dina ko def ba nga wér. Kon fii laa lii laa leen doon wax, Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi. Te it doomu aadama bu fekkee ne saa yu feeñee lu mu wax ñu ne dëgg la, la muy wax na ko seetlu, na ko seet. Mais man day biir na ma biir Yàlla ne lii may wax dëgg la. Ñi mu faj ñu wér, buñ ko déggee xam ne dëgg la. Ñi koy seetaan te ñëwaguñu nañ ñëw.
Khoudoss Faye imam, gis nga li ma naan yow daal chaque jour wax bi benn la, mooy lu rafet la nit ñi wax. Lii laa bëgg ci nit, invité nit koo xam ne ku la woowul ñaanal la, du teg dara sa kaw, maanaam daal jàmm rek nga am. Kon daal yàgg fi te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah, Ba Iba Diouf ñoo ko ba yàgg fi te wér, El Hadj Bécaye Mbaye yàgg fi te wér, yéen ñëpp ngeen am jàmm bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam jëm ca kaw ca kanam bu baax a baax a baax. Aslem Grand Yoff miine na ko ba mu dëgër, ku fi dugg di seetu sëriñ wala fajkatu kum ñaankat rek moom ngay seet. Mais dafa am ay commerçant yu daanu, am ay député yu wàcc, am ministre yu wàcc, am ñoo xam ne que seen mbir doxatul. Te yow nag am ñoo xam seen place dafa mel ne dañoo loué place, mu mel ne dañoo yàq place bi. Te da ngaa yor cuuraay bu doy waar boo xam ne que dafa làmboog bayra, mbir bi day ñëw, yàqu-yàqu day deñ, ubbeeku gu ñëw, xéwal gi ñëw. Cuuraay gi nag moom gëm naa ne ku ko soxla di nga ñaq wala du nga ñuqi, te digg naa day mel ne luy faral di manqué. Kañ nga ci yor suq ak joor ba dootul manqué?
Moom comme li ma la wax, luñ ci defar du doy.
Du doy.
Ndax lu nit ñi xam la ba noppi.
Numéro yaa ngi.
Laataa ñu koy wax ci télé bi, boo gisee ñu koy wax ngir gën a laabire nit ñi, gën a yaatal, ndax léegi ñu bëri dañuy wax ne seen place yi doxatut, gisatul nit ñi, seen clients yi doon ñëw ñëwatut, seen clients yu mag yi ñëwatut. Ñu bëri dañ koy jàmmat loolu, surtout ñu nekk ci réew Afrique yëpp dañuy woote di jàmmat loolu. Léegi nag ma defar, moo tax ma am ci cuuraay boo xam ne mooy gën a yomb ngay def yeneen mbir di ci sonn. Boo xëyee amal sab ànd ci biir place bi rek. Boo xëyee, boo ñëwee ba balee sa place ba mu set, nga jël benn cuuraay rek taal ci place bi. Dana indi nit ñi, te bu nit ñi bu ñëwee dañuy jënd, maanaam day yombal sa jëflante ak nit ñi.
Barke Rasul, lii daal li ma leen digal, cuuraay bi bu ko dangoo def place ba pare, fexeel taal ko ci kër ga, soog a ñëw taalaat ko ca place ba, taal ko kay jaay, taal ba bis set nay tàkk na. Ah.
Cuuraay bu kiimaane la moom, boo xam ne ku ko jël fa mu jeexee rek yaa koy wutal.
Ba sëriñ si duñ ko pirate wala duñ xam tur yi, doo ko wax.
Xam naa ne bu ko wut tamit wala nga pirate ko, boo ko defee benn yoon nit bu jeexee du ñëwaat ndax du ci gis dara, xam naa ne moo tax bokk ñu.
La muy àndal la, la muy àndal la. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, cuuraay sëñ Abdou Khoudous Faye bi. Yéen ñi nga xam ne que da nga naan place bi doxul, mbir yi doxul, xeet yooyu yëpp, ngeen fexe am cuuraay bi, di ngeen ci am lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax. Numéro baa ngi noonu ci écran bi, sëñ Abdou Khoudous Faye ak cuuraay bi.
Ak bayra bi ubbeeku nag, wala da nga koy jox cuuraay ba léegi?
Bayra ubbeeku, ku bëgg booloo daal ak ubbeeku, wutal cuuraay bi. Mën nga cee booy rek ay xeetu sangat léeg-léeg yoo xam ne dana ko gaawal. Waaye cuuraay bi daal lu ko gën amut. Waaye sangat yi tamit, ñi nga xam ne dañoo bëgg xaalis bu gaaw wala lu bëri, am na sangat yoo xam ne boo ko defee balaa bis bee del si nga gis ci sa bopp bu baax ba da nga woote waat ne gis.
Kon ñu naan lu mu am mu dem, moom bu ñëwee am lii rek am jàmm.
Loolu it bu ñu leen defalee mbir moom dana toog. Duñ am mu dem, xeetu rab a koy def ak ay yàq-yàq ak yooyu. Waaye ñi nga xam ne daal lu wàllu ubbeeku lañ bëgg, wala ngay lijjanti dara mu jafe, wala nga nekk bitim réew amoo ay kayit, bëgg ko ak ay dossiers yooyu lijjanti, yooyu yëpp incha Allah jàppandi na fi. Ndax xam-xam moom bàyyiwul dara te lépp a ngi fi. Bu tegoo ci yoon rek, loo ci ñaanal nit ki mu sotti. Te noonu Yàlla defal nañu ko ci kattanam.
Kon daal ku bëgg bayra bu saf sap ànd ak kaaraange daal, bu ñëwee sëñ Abdou Khoudoss Faye imam jàppale ko ci.
Bu ñëwee incha Allah ñu jàppale ko ci, du taxaw incha Allah.
Waaw. Effenberg gi ci dëkk bi nag, waxtu benn dab de mooy jigéen ñi nekk mag bëgg borom kër mu tëleen, mën nga ko lijjanti ci lu gaaw.
Loolu moom yaakaar naa ne ci lu gaaw a gaaw sax.
Ci lu gaaw.
Waaw, jigéen gu amut borom kër.
Waaw.
Wala jigéen guy sëy te amoo doom. Loolu moom yor nañ seen mbir yu gaaw a gaaw a gaaw. Bu dee lu mel ne asim day sonal nit ñi. Asim moom fi nit ki toog lañ koy faj. Fi nga toog rek buñ la defee li defal bala ngaa génn mu sedd. Asim ñi ko amee day sonal nit, day sonal nit lool. Moo tax da ngay ñëw rek ñu defal li defal, bala ngaa génn yaay wax sedd na.
Yaay wax sedd na. Waxtu benn dab damay ñëwaat beneen man dama kontaan, lii daa soxla ci non sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, looy tàggoo bu dul tàggatoo?
Xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne xam-xam Yàllaa koy dénk nit. Te xam-xam dañ koy yaatal. Sëriñ Tuubaa wax na ne borom xam-xam bu ne ci xam-xamam, Yàlla dana ko nattu ci njëkk muy faatu. Kon nag xam-xam tabe ci sa xam-xam bokk na ci lii ñuy def, yaatal xam-xam. Ndax nit ki feebar toog ci këram jàpp télévision gis Cheikh Talif génne borom xam-xam moom nga mën a jóg déplacé wu dem foofa faju.
Soxla boo xam mënu ko woon wax kenn, mënu ko wax papa, mënu ko wax yaay.
Te bu géntoon ci télé bi doo ko xam fan ngay xamee sëñ Abdou Khoudoss wala fan ngay xamee keneen. Télé bi nag jàpp nga rek gis télé bi, kon ki génn ci télé bi am na ci tiyaaba. Yow mi nga xam ne yaag defa nga man émission bi am nga ci tiyaaba, ñi ñuy caméra ñëpp dañ ciy am tiyaaba. Te loolu lu wér a wér la sax. Te bàkkaar ba nag mooy gis koo xam ne wër na day tappale nga dem génne ko wan ko nit ñi, mu lor nit ñi wala mu.
Du ma nangu sax xam tappale nit di
Noonu yow moom moo tax ñu sawar a dafa yow émission. Borom xam-xam yi daal ngay génne yow.
Macha Allah, mais yow tamit da ngay jàppale nit ñi ci résultat, te man résultat mooy sama xarit. Kon kontaan nañ bu baax a baax a baax. Numéro baa ngi noonu 77 di bind bi leer na de, 254 16 89, 77 049 32 88. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, waxtaan yi bu la ci rëcc rek defal TV Khoudoss wala nga dem Tektal TV nga làmb yëpp di nga ko fa fekk bu baax a baax. Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, sëriñ bi nekk ci Aslem Grand Yoff en face Brioche Dorée bi, bis yëpp lay liggéey incha Allah ba mu des vendredi. Jaajëf, jërëjëf.